Waa ñoo ngi nii nag ci Mbàkke Kajoor tey di lundi le 17 novembre 2025. Waaye Serigne Cheikh Lappé Mbàkke mu sëñ Mamor Diarra borom Sam mi ngi noonu di ñëw, di sëtu Cheikh Mamor Diarra borom Sam. Waaye jàmbaar jaa ngi noonu ci ginnaawam, Serigne Sali Fall Fat Saw moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Rafal. Waaye Serigne Assane Fall a ngi noonu ànd ak magam Serigne Sali Fall Fat Saw moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Rafal. Waaye Serigne Cheikh Assou Ndiaye ngi noonu moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Rafal. Ñu ñëwoon na ci immigration bi nga xamante ni mooy kër Cheikh Ibrahima Fall gii ñu doon def ci Mbàkke Kajoor, ak fi nga xamante ni mooy ngi gis Bamba, nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall fa la jaayante woon ak Serigne Touba. Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mamadou Bassir yebal Serigne Cheikh Lappé jàmbaaram ja, Serigne Cheikh Lappé gayndeem ga, Serigne Cheikh Lappé garmim ga, Serigne Cheikh Lappé bate batem ba mu ñëw ngir immigration bi. Ñoo ngi koy ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, loo fi yàgg rek muy gën di neex. Mbacké, yàlla na nga fi yàgg tànd ko wér. Mbacké, yàlla na nga fi yàgg tànd ko wér. Waaye sa jàmbaar ji Cheikh Amdi Khady borom Daaru Bayre, doon na Soxna Khady Fall ja, Cheikh Amdi Khady borom Daaru Bayre, sotub Soxna Astou Sylla, sëñ Amdi Khady borom Daaru Bayre, sotub Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg tànd ko wér. Am ngeen ndam, amati ngeen ndam, barke Cheikh Ibrahima Fall. Li xew lépp seenu ay la xewee, barke borom Touba. Kenn du yow. Sigil nga Baye Fall yi, teral nga Baye Fall yi, sagal nga Baye Fall yi, bëgg nga Baye Fall yi, Cheikh Mamadou Mountakha, barke Serigne Touba.